Salaamaaleykum sëñ Elimane, ñooy lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm te di la wax ndax yaa ngi si jàmm, naka suba si? Waaw, dama en fait dañu dégg ne ins bi Macky Sall dafa jëlaat décision ne dañuy tijjiwaat école yi, te yéen élèves yi war a def examen, yéen ngeen da ngeen a war a demaat jàngi école. Yow nga gis ne nag da ngeen a war a jàngi wala corona bi da ngeen a war a xaar, toog xaar ba mu jeex. Lan nga xam si loolu, sëñ Elimane?
Waaw, en fait maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi ñëw ñëpp. Waaw, pour ma ñëw ci li Macky wax, loolu moom il faut ñu rafetlu ko, ndax loolu moo gën année blanche. Bu naroon a année blanche moom affaire bi day métti. Comme que nee na dañuy ñëwaat rek continuer enchaîner waat jàng 3 mois wala 2 rek def examen, dina baax ñun, ndax mooy gën. Waaw, loolu laa mën a wax.
Jaajëf. Kon sëñ Elimane waa Refane Suuf, ñoo ngi lay jaajëfal ci sa ànd ak ñun. Ñoo ngi kontaan ci yow, di la gërëm bu baax, di la ñaanal kenn dalul jàmm. Salaamaaleykum sëñ Elimane, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm te di la wax ndax yaa ngi si jàmm, naka suba si? Waaw, dama en fait dañu dégg ne ins bi Macky Sall dafa jëlaat décision ne dañuy tijjiwaat école yi, te yéen élèves yi war a def examen, yéen ngeen da ngeen a war a demaat jàngi école. Yow nga gis ne nag da ngeen a war a jàngi wala corona bi da ngeen a war a xaar, toog xaar ba mu jeex. Lan nga xam si loolu, sëñ Elimane?
Waaw, en fait maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi ñëw ñëpp. Waaw, pour ma ñëw ci li Macky wax, loolu moom il faut ñu rafetlu ko, ndax loolu moo gën année blanche. Bu naroon a année blanche moom affaire bi day métti. Comme que nee na dañuy ñëwaat rek continuer enchaîner waat jàng 3 mois wala 2 rek def examen, dina baax ñun, ndax mooy gën. Waaw, loolu laa mën may wax.
Jaajëf. Kon sëñ Elimane waa Refane Suuf, ñoo ngi lay jaajëfal ci sa ànd ak ñun. Ñoo ngi kontaan ci yow, di la gërëm bu baax, di la ñaanal kenn dalul jàmm.